Bi ci seen arriéré yi, waaye tamit fexe ba at gii di ñëw ñu am lu ñu leen nattal pour mën lañ ko feye. Taxaw tamit lépp loo xamante ne ay rappel la te ñu amel ko jàngalekat yi, dugal ci xaalis yu bari, waaye fexe tamit ba lu mat daanaka 10,000 ci ñoom doon ñoo xamante ne dina leen laal. Waaye ci at yi rek ñu jël 1190 yu teg dugal leen ci mise en solde. Terewu ñoo tamit taxawoo jigéen ñi, fas yéene lancé ci fan yii di ñëw ci lu mat 100 milliards ak 8 lii programme bi nga xamante ne noonu la ñuy financer ndaw ñi ak jigéen ñi. War ko boole nag ci programme boo xam ne dina mat lu 3000 ferme intégré yoo xam ne buñ ko xaymaa ci lu mu war a jël ci ay hectare dina mat 10,005 ngir rek mbéy ak càmm. Te at gii ñu nekk tamit dinañu commencer installer lii coopérative agricole communautaire yi pour jigéen ñi ak pour ndaw ñi, pour fexe mbéy gën a am doole, ni ñu mën a am ci lu ñu téye. Mbokki Sénégal, ci jamono jii nga xamante ne nag koom-koom manqué na ci réew mi, xool ci fan la ñuy dugal xaalis bi ak ci nu mu gën a leere, moom rek ñu mën a génne ci jafe-jafe yu ñu nekk. Lépp loo xamante ne xarala yu bees yi la, dinañ ko ci dugal ngir fa dërëmu Sénégal dugg ñu mën ko toppaat, te tamit balaa mu fay dugg, dugg nu mu fa war a duggee, maanaam topp procédure yi nga xamante ne moom la ñu teg. Loolu yëpp buñ ko dee def, bëgg a taxawu askan wi moo tax, comme nuñ ko nekkee di defee ci bu ñu ñëwee ba léegi, di xar suñu tànk tubéy ngir mën a wàcce lii nga xamante ne mooy njëgu lépp lu ñuy jëfandikoo, muy denrée de première nécessité yi. Te du tere nag li Sénégalais yi soxla ci wàllu cet ak ci wàllu wér-gu-yaram, gouvernement baa ngi ci taxaw tem. Waxoon naa leen ne dinañu continuer di wàññi, wàññi nañu yàggul dara, te di bu wàññi bi tamit bu weesoo di wàññiwaat ay yeneen wàññi ci weer yii di ñëw. Bi ñu Yàlla xéewalee waat ci contrat yi, maanaam renégocier waat leen, mën naa leen xibaar ne que liggéey baa ngi wéy, te fu ñu toll nii résultat yi ñu ci am sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, te xaajagul bay jeex. Xam nañu nag ci Sénégalais yi fu ñu nekk lii di ndox ak courant yitteel na leen lool. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi, maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi, te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku, te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi. Moo tax bi ñu ñëwee dañoo baral commencé waat lii di phase 2 projet forage ruraux yi, maanaam gas ay forage ci gox-goxaan yi, te waxtaane waat ko tamit ba liñ ci waroon am yokku, te tàmbali nañ ko ci buñ ko lancé ba léegi ay gox yu bari commencé nañ gis seen ndox mi. Ji sant Yàlla bu baax a baax. Noonu tamit la ñuy accélérer lépp loo xamante ne électrification rurale la, te ngeen teg ci seen bët. Lu ñuy jéem a def mooy waxtaan ba lii waroon doon njëg li mu doon lu ñu téye suñu loxo. Luñ ci war a waxtaane waat comme nuñ ko defee, ñu waxtaane waat ko ba mën a yokk ñi nga xamante ne ñoo ci war a jot. Ba ren gii am nañu yaakaar ci lu mat ci 2700 yu teg dinañ mën a jot ci gox-goxaan ci lii ci courant bi. Noonu la ñu taxawoo lii ci suuf si nga xamante ne dafa am ñi ci jotoon téye ko, ñeneen ñi mënuñu cee jot, wala balaa ñu ciy jot dañ ciy sonn. Audit biñ ci def nag, lépp lu mu wone ñu ngi ko ciy def, waaye fas yéene tamit gan ko téye ak rigueur, transparence ak responsabilité. Noonu lañ ko fas yéene wéyal ci waxtaan, ndax fu ñu mën di jaar lu mënte ñàkk la.
Fokk réforme foncière bi nga xamante ne ku ne ñëw na yëkkati ko tegaat ko ci suuf, ñu def ko ba mu mot, ndax képp ko am suuf nga mën ci am lenn loo xamante ne day wane ne yow yaa ko moomal sa bopp te kenn du ko mën a ñëw foqa ci nu ma gën a yombee ci sa loxo. Lii ñuy def nag tamit ci waxtaan ba tey pour jàmm am Casamance, day wane ne ñun Sénégal benn bopp la, waaye benn bopp boobu doonte bu ñu amee féewaloo, li ci war mooy toog waxtaani ko. Am nañ ci avancement bu baax ci lu yàggul dara. Ma ciy félicité bu baax le premier ministre Ousmane Sonko mu fekkee woon signature accord yi war a mën a tax ñu mettre en œuvre liñ fi jotoon déggu. Ñu wéyal ci nag di doxal le plan Diomaye pour la Casamance, ngir lii nga xamante ne juboowaat la ak liy delloosiwaat askan wi dawoon gox-goxaan yooyu mën a nekk ci nu ñu gën a respecté seen dignité. Mbokki Sénégal, lii di juboo ci biir réew mi ak jàmm ak stabilité, lépp lu may def suba ngoon ci loolu laa teg samay bët, ndax dama gëm ne askan gu am muus te tax ñuy waxtaan ci lu ne day tax mu gën a dëgër, déggoo gën faa am, ñu mën di xàccandoo di dóorandoo. Loolu nag dañ ciy dugal ñëpp, te loolu moo taxoon ci fan yi ñu génn ma joxoon ndigal premier ministre Ousmane Sonko ne ko na waxtaan ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoom la ñu bokkal mbir mi, ndax ñu mën a xam fan réew mu toll, lan mooy jéego yi ñu ci def ak fan lañ ko mën a jëme. Ñëpp jàpp ci ndax ñoo ko bokk. Mbokki Sénégal, lépp loo xam ne diggoo woon naa ko ak yéen mooy lépp lu tax lii di cohésion nationale mu gën a dëgër, lii di juboo gi, lii nga xamante ne lépp luy féewaloo la ñu gën ko mën a sori la. Loolu moo tax ma bëggoon leen wax tamit, loolu mënta nekk tànk yoruñu ci dëgg, yorin gu set. Sénégalais yi tamit xam lu ñu moom, naka lañ ko téye, te lu ñu bokk ku ne ñëpp jot ci. Ba tax na commencé nañoo lépp loo xamante ne ay charte lu ñu waroon a jël jëmale ko ci yoron gën a sell, jébal nañ ko ministre de la justice, moo ci des ci liggéey bi bi keroog ñu koy saytu ci conseil des ministres. Comité pour lépp lu laale ci juge des libertés et de la détention ak mbirum retour de parquet yi, lu mu laaj pour ñu tëggaat code pénal ak code de procédure déggoo woon ci projet réforme constitution bi ak li laale ci conseil supérieur de la magistrature, jébal nañu ko. Ñu ngi koy won ñi nga xamante ne war nañ ci joxe seen xalaat ci nu mu gën a yaatoo balaa ñu ciy egg ci lu koy adopté. Comité baa ngi continuer liggéey pour lépp lu laale ci juge des libertés et de la détention ak mbirum retour de parquet yi, lu mu laaj pour ñu tëggaat code pénal ak code de procédure pénale, ñu gën a baral liggéey bi balaa ñuy gën a dem ci beneen journée de dialogue national. Ci loolu laa leen di xibaare tamit que journée dialogue national bu ñuy am ci 28 mai 2025 bu soobee Yàlla, lii di suñu système politique la ñuy waxtaanee comme ni ma ko diggee woon, ndax dafa laaj ci nu ñuy defee politique Sénégal ñu gën ko encadrer. Waaye nag li ñu leen jébal ne loolu la ñu war a waxtaanee, di ngeen am sañ-sañ tamit ci ñiñ ko jox ñu yokk ci ay poñ, waaye tamit joxe ci seen xalaat ndax ñu gën a mën a waajal liggéey gi nga xamante ne war nañ ko amee. Mbokki Sénégal, fi koom-koomu réew bi toll ci ñun liñ fi fekk te wax leen ko, dafay laaj ñun Sénégalais yi ñu compter ci suñu bopp pour jógaat amaat beneen taxawaay, waaye tamit fexe ba guute gi ñu génn ci dugg ci koom-koom goo xam ne day jur naataange ba ñépp mën cee gis seen bopp. Mbokki Sénégal, taarix dafay wane ne que réew yi nga xamante ne amoon nañu jafe-jafe ba génn ci, dañoo nangu woon def ay sacrifice yu rëy pour mën a jóge ci jafe-jafe yooyu ba bokk ci réew yi nga xamante ne naw nañu leen ba suñuy doom di daw tey di dem foofu. Nekkul ne rek dañoo xëy suqaliku, waaye dañu takk seen ndigg, booloo, ñemee liggéey, waaye liggéey tamit ci sérieux bu mu war a àndal. Lii mooy yoon bi, amul beneen yoon.
Te ñun ñëpp war nañ ko xamee noonu, ñun ñëpp teggu ci. Def ko nag ngir suñu bopp, waaye def ko surtout pour ëllëg ak suñu njaboot. Bu ñu amee taxawaay googu, bañ koo wàcc, ñëpp am ko ca dëggu, Sénégal gi nga xamante ne ñu ngi koy gént, muy Sénégalu naataange, muy Sénégal gu yoon dox, muy Sénégalu jàmm, dinañ ko matal bu soobee Yàlla. Kon jërëjëf askanu Sénégal, maa ngi leen di ñaanal feetu indépendance su jàmm, di ko ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi xool ci Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.